يا من خال وكان حقا علينا نشر المؤمنين.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla suñ Boroom tabaraka wa taala, suñu Boroom mi nga xam ne moo farle yonent yi, dëgëral leen ak i gaayam yi muy yónni, defal leen ay kéemaan, ay kéemaan. Ñoo ngi koy sant, di sàkku ci moom ndimbal, di ko jéggulu, di ko tuubal saa yu nekk, di ko ñaan mu musal ñu ci suñu wépp ay wutukki, ci suñ bakkan ak suñuy ñaawteef, ci suñuy jëf. Yal nañu Yàlla gindi, tàggale ñoo ko réer ba faw. Tey seere na nag moom rek mooy buur bi nga xam ne moom rek lees war a jaamoo te bañ koo bokkaale dara. Di seere na it sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam lu mujj ci ñun. Baba saa di taxaw, leneen ndaw dootu ñëw. Ku ñëwati ku mu mën a doon ci wooteem rek ngay woote. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala dañoo digal ñuy julli ci ndawam loolu yi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu di ndigal loo xam ne Yàlla suñu Boroom mi ñu ko digal moo ñu ci jiitu, moo ki malaakaam. Kon allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid, wa sallim tasliman kasira, ndax da ko ndigal. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, ma dellu si di fàttali sama bopp, di leen fàttali ragal Yàlla ak góorgóorlu ci topp Yàlla, waaye di fàttali sama bopp it, di leen fàttali kane xew-xew riñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéege ko dafa bokk ci kéemtaan yi nga xam ne ci kéemtaani histoire la, taarix la ci diine yépp nag, bokkit ci kéemtaan yi gën a màgg ak kéemtaan yi nga xam ne Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala da koo def ngir lan? Dëgërale ko yónnee nub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak message bi mu ko jox ngir mu jëme ko ci xeetam bii di say ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ummatul islam. Loolu nag, ginnaaw alquranul karim, li ñu ci wax ci ay nettali bari na lool ci téere hadis yi ak ci nettali ahlul hadis. Ñu baree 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 wax ci, waaye dañ ciy jukki rek benn ci loolu yi nga xam ne ay nettali la, di nettali bii nga xam ne Anas Ibnu Malik moo ko wax, Imam Bukhari yi di ñu ko nettali, di wax ne da koo jële ci ku ñuy wax Abdullahi. Abdullahi jëlee ko ci Suleymaan Ibnu Bilal, mu jëlee ko ci ku ñuy wax Shurayk Ibnu Abdullah. Shurayk moomu wax ne moom de moo dégg yonent, moo dégg Anas wax ne cib nettali di wax guddi gi nga xam ne ci la ñu riñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci jàkka ja nga xam ne mooy jàkkay Kaaba ga, muy masjidul haram. Mu cay nettali ab nettali di wax ne mas na faa nekk benn bis day, ñett ñëwal ko, ñetti jëmm ñëwal ko. Ñetti jëmm yooyu nag dañoo yore melokaani doomu aadama. Te loolu jëkk Yàlla di ko jox waxyu ngir mu war a woote la woon. Yonent bi nekkoon ca masjidul haram, tëdd fa di nelaw. Bi ñetti nit ñi agsee, kenn ki wax ne, ki jëkk wax ne: ñii tëdd kan la ci? Ka gën a diggu doomu wax ne mooy ki ci gën. Kook ñetteel ka ne wax ne jël leen ki gën. Bi mu waxee loolu rek, ñoo daldi ne mes, gisatu leen. Waaye ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba jëmmi jamono, jëkk muy gàddaay am at, Ñooñu dellu si fekk ko ci biir Kaaba gi. Mu mel ne mi ngi leen di gis ci ab xolam, waaye nag booba bëtam fakk nay nelaw, waaye xol bi nelawut. Ndax anbiya illah seeni bët mën naa nelaw, waaye seeni xol du nelaw mukk. Te loolu nag malaaka yi doy nañ ca seere. Duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw. Saa yoo ne ña nga taxaw di déglu ndigal suñu borom. Kon nu ko soobee lay doxal ci biir jaamam yi. Jëlale naa loolu, waaye gaa yu baax yi rek léeg-léeg ñu nettali la ci xissa yoo xam ne dañuy wax ne ba ñu gëjee nelaw kenn xamul kañ la. Am fii ci ànd gi rek ay diine yoo xam ne yu ñu sos la, yoo xam ne dañuy tàggatu ci ñàkk a nelaw, nga xam ne atum Yàlla mën nañ koo taxaw toog ko duñu nelaw mukk, wala lu ko ëpp sax. Te loola lu ñuy tàggatu rek la. Waaye nee na bii yoon bi ñu dellusee waxtaan waxuñoo ak moom dara, dañ koo daldi ne cas rek yóbbu ko ca teenub Sam-Sam ba. Ba ñu eggee ñu teg, Jibril ne leen topp leen fee, ñu topp. Mu dal di ñëw ne cas sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, dal di xotti li tàmbalee fii ba fii ci saatu si dënn si, ubbi dënn bi, raxas ko ci ndoxum Sam-Sam ba mu set wecc. Moo dal di wax ne indil leen ma ndab lee, muy ndab loo xam ne ndabul urus la, wala boog leer yi leer gu mel ne urus moo ca nekk. Muy ndab loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala da ca ko caa defal lépp luy xam-xam ak ngëm, waaye defal ko ca luy xikma. Huwa alladi ba'asa fi l-ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Nee na mu duy ko ci sangu dënn sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir dënn bi, defar itam mbooleem sidit yi jokk ci put mi, dal di koy tëj ba mu ca noppee. Ñu dal di ko ne cas nag yóbbu ko Baytul Maqdis. Ba ñu eggee foofa it ne ko cas yéege ko ca asamaan su jëkk sa. Wax nañ ne ba mu eggee suñu maam Aadama la fa fekk, waaye ñu dal di koy yéege ci yeneen asamaan yi ci des ba ca asamaanu su juróom-ñaareel sa, fa la fekk Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Addis bi nag sut na lii, waaye waxtu wi bu ñu ko toppoon jombul fi la ñu tàkkusaan di fekk. Waaye ci gàttal rek jaarale nañ ko ci asamaan yépp, seen asamaan su nekkit fekk na fa ñam fa war a fekk ci ay anbiya ak ña ko dëkke, ba romb nag asamaanu su juróom-ñaareel jëm ca borom bi tabaraka wa taala. Foofee ba mu eggee ba jege ko, bay seen leeri suñ borom tabaraka wa taala jege ko ni ñaari xala di jege. Wax nañ ne boo ko masaa laaj ndax gis nga sa borom, daf ne nuurun ara, nuurun ara, ak leer de gis naa ko, ak leer de gis naa ko. Ku ne xam na ne wala boog li histoire nettali Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam ba ko suñ borom wooyee ci tuuru Sina, ba mu eggee foofa, ba mu bëggee suñ gis suñ borom tabaraka wa taala, ko xoolloo doj wa rek. Ba mu xoolee ci doj wa ba leeri suñ borom tabbi ca doj wa, doj wa dafa def pënd, mu daanu fi suuf, déggul lu dul kàddu yi wax ak moom, ndax suñ borom moo tollu noonu. Ab màggaayam la doomu aadama tuut ci dékku ko.
Foofee la ko suñ boroom tabaraka wa taala dee nag jox ko yóbbal muy julli yi juróom. Boobee it ba mu ko koy jox 50 julli la woon, ñu war koo julli guddeeg bëccëg. Waaye nag yërmande suñu boroom tax na bi suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yégee ne aw xeetam kat mën nañoo bañ a attan lii te da ëmbal na leen yërmande, mu sàkko ci borom bi tabaraka wa taala mu woyofal ko ba muy juróomi julli guddi ak bëccëg ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Ca noonee nag la ko suñu borom yabalewaat mu dellu si baytul maqdis aw baytul muqaddas, fekk fa yonent yi ànd ak moom, mu jiite leenub julli. Lu mel ne lii nag suñu sang bu tedd bi sala Seyxul Xadim sadd ci ay bayit di wax ndam li nga xam ne suñ sang bi sallallahu alayhi wa sallam làqe na ko ca riñaanam moomee ak yéegeem boobee. Gannaaw nag nit ñi dañuy wax ndax dafa dem ci jëmm wala dafa dem ci gént wala boog dem la rek goo xam ne suñ boroom moo ko ko sol. Werante wi bari, mu mel ne dañuy sikki sàkk ci mbiri suñ boroom tabaraka wa taala ci lenn ci nga xam ne seenu dégg soriwut. Moo taxoon Sayxul Xadim di wax ne moom usriya bil jismi jahran, jëmmam ci jëmmi boppam physiquement moom la suñu boroom tabaraka wa taala yéege mu dem ca kaw asamaan mu jox ko julli juróom. Yàlla suñ boroom teral ko, akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi ma al baraay. Kon suñu boroom da ko woo ngir teral ko, ngirub soppe la, te it lépp ci genn guddi la, doonul ay guddi wala ñu naan ay bis la wala ñu naan weer la wala ñu naanum at la, lépp ci genn guddi gi la. Fanaane naa dox riñaan ginnaaw bu ñu ko laabalee ca teenu sam-sam ba noppi ba def ca lañ cay def, mu jaarit ci sang yu tedd yi salawaatullahi alayhim, saafoonteeg ñoom, nuyoog ñoom, ñu bég ci moom. Yàlla suñu boroom yéege ko mu ànd ak Jibril ak Alburaax dem ca suñu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy al aminul akbar. Ca bis boobee ca la suñ boroom fareg réer, ca la suñ boroom feeñaleeg màggaayam, ca la suñ boroom feeñaleeg taaram ci way ragal Yàlla yi. Nee na qad qaddamuuhu iswaajahuhu waxtaramuhu zawi naqaay. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko anbiya yi gisee, ñoom ñépp dañoo bég ci moom, def ko muy njiit, jiital ko ci seen kanam, sedd ko jëpp war ma. Ca bis boobee wasaada fihim wa baana anhum wasiina anhum ba'da irtiqaayi. Ca bis boobee la doone sang ci ñoom, fes fecc fi ñoom, darajaam fes ci ñoom, ñu ñoŋal leen ci yéegeb tàng boobee sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xat aaba layla, xat sabba nayla, xat faaxa sayla min fil baqaay. Ci guddi ga it la dellu si nag, ànd ak ay may yu bari, te it nag may yoo xam ne dafa mel ne am yol rek yu jóge fa suñ boroom tabaraka wa taala.